Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen nuyu, yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, di leen ziar, di leen dalal ak jàmm. Ba tey rek ñu ñëwaat ak yéen seen émission Gindeeku, ni ñu koy defee saa su ne rek, di ci dalal ku nekk, waaye di ci waxtaanee lu nekk itam, lépp rek ngir fexe ba askan wi lépp loo xamante ne rek réeree nañ ko woon, ñu daal di ci gindeeku rek, maanaam ñu xamal leen ko. Loolu waral rek ñu solaat suñu daal ñëwaat ba ci kii nga xamante ne moom saa su nekk lépp lu muy wax rek day doon loo xamante ne day jëriñ askan wi, maanaam bu ñu ko déggee rek ku ci nekk dina am jàngat boo ci def, muy Cheikh Djibril Diallo, borom rek centre médical Al Afia nekk fii ci Yoff Apexi. Dama koy bàyyi rek Cheikh Djibril, gannaaw ba ma la nuyoo ba pare, mu nuyoon teg internetu inforewmi.com.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Fatima. Asalaamaaleykum waa internet bi, nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Cheikh Djibril, tey li ñu fas yéene waxtaanee, gis nga suñu beneen émission be wax nañ ci garab yi ak lan ak lan lay faj et tout, waaye am na yenn jàngoro yoo xamante ne mel na ni jaam bi, doomu aadama bi daal moom moo koy yóbbee boppam. Lu mel ni biñ ci waxtaanee rek di wàllu masturbation. Masturbation moom ku ko dégg yaakaar naa ni xam nga mooy lan, muy góor ñi ñoo koy faral di def sax, dafa mel ni ba léeg-léeg ñu jëlee ci li nga xamante ne dina leen indi jàngoro daal, ba pare ñuy daal di wëlbatiku di faju daal, fu nekk am problème. Mu mel ni nag li leen koy indi rek du dul loolu, ma ni topp sa nafsu la daal di foo. Ma la doon laaj rek, masturbation moom lan moo waral nit ñi di ko def?
Waaw soxna Fatima, comme ni nga ko waxee rek, amaan na topp sa nafs parfois mooy dem ba indi la yenn gàllankoor, te Yàlla toujours moo ngi koy wax, moo ngi koy wax nit ñi, mooy nañ moytu parfois di seetaan yenn image yi wala di jégalantoo yenn jégalante yi si ku doo koo xamante ni lew la. Parce que am na góor ñoo xamante ni parfois bu ñu nekkee ndaw dañ koy commencé def, ñu dem ba màggaale ko ba nga xamante ni ñoom loolu rek la ñuy def, ñu mën a yëg seen bopp. Te xam nga ci biir toile yi dafa am lu ñu naan ñaari shayatin yu ci nekk, lu tudd xubus ak xabaayit. Lu tax tey jii sunna di jàngale balaa ngay dugg ci toilette da nga war a def allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xabaayit, nga jiite sa tànk càmmoñ, parce que shayatin yi ngay topp foofu, boo simee ko ba nga set, yow kese nga nekk, da ngay commencé yëg sa bopp. Pourtant am na góor ñu koy def, mais am na aussi ay jigéen yoo xam ne dañu fooyee seen bopp ba daanu. Mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi. Mais wéet boobu nga wéet, parfois seytaan moo lay wéetali. Bu fekkee yow bu ngay dugg wéetali ko Yàlla, mooy dimbali ko Yàlla daal, mooy duwaa yi nga war def defoo ko. De seytaan danaa lay jëlal, nga jël commencé toog di fooye sa bopp comme ni ngay wéetoog jigéen, yéen ñaar kese ngeen nekk, te Yàlla dane laa taqrabu zina. Yow nga toog commencé koo xool, am ay rayon yu daw ci yow, mu naan xoolal dënn bi, xoolal di seytaan commencé manifesté wu ci sa xel, commencé dox tamit moom ci xelam. Parce que Yàlla dane faqaatilu awliyaa shaytaan inna kayda shaytaan kaana daifa. Shaytaan yi dañoo doon loo xamante ñu daifa, ñu néew kàttan, mais seen pexe dafa rëy. Léegi seen pexe dafa rëy, ñoom sa biir xel lañu jéem a dox pour mën a teg seen biir. Léegi dañ lay commencé di piéger genre mel noonu. Léegi nga commencé gis ay tàpp santé am, wala nga jékki-jékki yow kese nga wéet nekk sa biir kër di seetaan ay film yoo xamante ni film yu bon la, comme ay film X, wala nga toog di déglu musique lu bëri, wala nga toog di xool yenn image yu bëri, wala nga toog di wax ci yu mel noonu lu bëri. Léegi loolu noonu pour nga mooy wala pour nga fooyee sa bopp te fekk yow am ko soxna su la day yomb. Te loolu boo ko tàmmee ba benn moment di nga dem ba am soxna, pour nga nekk sa soxna ni nga war a nekk ak moom du yomb. Parce que gis naa ay cas yu bëri yoo xamante ne parfois dañ may woo, dañ naan ñoom dañuy nekk ak seen soxna, mais terewul ñoom ci loolu noonu lañu gën a mën a yëg plaisir que loolu. Te loxo tooke la. Ñoom dañuy dem ba benn instant buñ tiimee seen soxna sax duñ ci mën dara. Mais bu fekkee loolu noonu lañuy wéet, ci lañ gën a yëg seen bopp. Parce que tàmm laago la. Boo xasee ba tàmm loolu, après ça am na ay femmes yoo xam ne aussi dañ may naan: Jibril, man luy sam problème, damay toog saa yu ma wéete sa bopp, man foog mu fooyee sa bopp. Loolu aussi tàmm la depuis mu nekkee ndaw. Moo tax l'islam di jàngale xale bu nga nekkee xale bu mu amee 7 ans, bu fekkee góor a jigéen bi commencé leen séparer, waruñu sax bokk mbàjj bi ñu sangoo wala darab. Góor ak jigéen, lii ñu tudd, ñaari xale yu góor tamit waruñoo bokk benn néeg bu ñuy sangoo. Loolu tamit mooy dem ba indi yéen affaire góor jigéen ñi. Yeneen affaire bi ci topp tamit, bëri na ay problème yoo xam ne yu mel noonu yoo xamante ni ñoo ngi koy am, fekk nit ki par le responsabilité kii parents yi la quoi. Parce que toujours yow Yàlla dañu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ci benn xadis: kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Yow mi nga xamante ni yow yaay responsable, yow yaay seen waajur, yaa leen war a teg ci yoon. Bu fekkee yow daawoo leen bàyyi xel, nga bàyyi leen seen nafs, ñoom dañuy dem ba benn moment dañ naan lépp lu ñu def lu baax la. Te loolu noonu ñuy def depuis ñu nekkee ndaw, dañuy dem ba benn moment moom la ñu màggaale, te bu ñu màggaale nattu lay doon ci ñoom.
Parce que dinañ bëgg a bàyyi loolu mu tële. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, lekk bu bëri, yaa ngi dégg, naan bu bëri, nelaw lu bëri rek, ak tamit gàtt xel. Te toujours l'islam mooy jàngale kulu washrabu wala tusrifu, ba ci lekk da nga cee war a am benn limite. Comprendre, mais lépp loo ëppal bu yàggee day indil ay gàllankoor, incha Allah.
Waaye tamit comme ni nga ko waxee, parents yi di xool xale yi, waaye tam di nemmeeku comme yi ñuy gis ak yi ñuy xool, yan la ñuy seetaan, parce que loolu yëpp mën na nekk loo xamante ne di influencer bu ñu wéetee te comme da nga koy tàmm.
Waaw.
Mu daal di continuer.
Fatima, surtout moment bi nga xamante ni internet dafa yaatu, portable yi, boo wéetee sa biir néeg, bu la neexee doomu aadama, yow Yàlla bu la mayee xel, mun nga jàng sa bopp ci téléphone. Téléphone boo ko xoolee ci boppam, mun nga cee jàng yow mi sa bopp, yow doomu aadama. Mun nga jàpp ne piis bi mooy ruux doomu aadama. Mun nga jàppee Sonatel mooy raqibun atid, mooy ñaari malaaka yi nga xamante moom la Yàlla dénk. Mun nga jàppee satellite bi mooy arsh, mooy ki nga xamante ni mooy Allah subhanahu wa taala. Léegi yow sa portable ba nga yor bu tilimee, bu la neexee boo ko abeewaatee mu bees. Boo tooñee sa borom ba nga bëri ay bàkkaar, boo jéggaloo sa borom, Yàlla jéggal la. Te da ngay xool bu fekkee da nga bëgg a jëw, bu la neexee nga SMS wax lu la neex, mais Yàlla xam na li nga wax, Sonatel xam na lu nga wax. Ëllëg problème boo ci mënta am tey jii, Yàlla mooy naan ci Alquran: iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Yow ëllëg lépp loo mënta def, yow ñoo la ko bindal téere, toog di la xaar, te yawmal qiyaamati incha Allah dinañ la jox sa téere boobu. Kon nit yow Yàlla bu la joxee téléphone wala joxe ordinateur, mën nga cee jàng yow sa bopp. Lépp loo ci mënta def tamit aussi tamit Yàlla xam na. Lépp loo ci mënta def aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo yor réseau yu mel noonu xam nañ. Mais toujours yow war nga mën a rus ñaari malaaka yi nga xamante ne Yàlla moom la leen dékk. Moo tax Yàlla di naan ittaqullah haythuma kuntum, ragalal Yàlla ak foo mënta nekk. Nit nag yaa mën a yar sa bopp. Amul nag ku jaarul ci affaire ndaw. Mais boo demee ba benn moment war nga toog xoolaat sa bopp, mooy nga inventaire sa bopp, nga xool yow jën défaut mooy sa défaut ak nan nga mën a def pour bàyyi loolu. Parce que ëllëg da ngay màgg, ëllëg da ngay njaboot. Te yow ni nga mel noonu, bu fekkee noonu nga nar a continuer ëllëg pour nga yor sa njaboot du yow.
Lor sa bopp.
Comprendre, da ngay dem ba benn moment dootoo mën a dund ak kenn. Xam nga, kon toujours nit ki war nga def attention ci yu bëri yu mel noonu. Xam nga, te nga xam ni carrément toujours Yàlla moo lay bàyyi xel. Yàlla bu la mayee xel aussi deseetu la dara. Toujours nit ki war nga mën a xoolaat sa bopp, di yedd sa bopp ci lu bëri daal. Bul xaar bañ yedd la sax. Yàlla bu la mayee xel rek deseetu la dara. Parents yi li ñu mën mooy wax. Lu ci des nag yow yaay appliqué. Ëllëg problème boo ci mënta am, du sa papa moo war a mën a, du moom moo mën a taxaw jàppale la ci loolu. Parce que su boobaa yow sa biir néegu sëy wala ëllëg problème bu ngay am ak sa diggante ak sa borom, su boobaa yaa koy wéetoo. Moo tax it toujours nit ki lépp looy def na doon loo xam lu rafet, lépp looy tàmm na doon loo xamante lu rafet, parce que ëllëg tamit xam nga ak sa bopp la, incha Allah.
Léegi moom ñi nga xamante ne dañoo màgg mag di ko def, muy góor muy jigéen, di foyee seen bopp, ñooñu est-ce que yaakaaroon ni est-ce que amul lu nekk ci ñoom, ndax soit est-ce que amul jàngoro wala ma feebar daal, wala seen biir bopp, wala lépp rek tàmm la daal ci xale rek mooy?
Waaw, xam nga Alquran moo naan yuallimuuna annaasa sihr. Yow seytaan bu mu la poussé ci loolu ba pare, dafa am lu muy installé ci yow. Loolu muy installé ci yow, yow mun nga toog def ko ba pare, nga toog nga ne billaahi wallaahi bàyyi naa ko. Mais suba suba boo ko defaatu day mel ni comme day mel ni tey tuxkat wala naankat wala ki nga xamante ni dafa bëgg benn dose, loolu day dem ba doon dose boo xamante ni dose bu garaaw lay doon. Boo ko deful doo am jàmm.
Léegi seytaane rek moo la mën a pousse pour nga def ko wala ak lan?
Seytaan moo lay pousse Parce que mooy dox sa xel naan la carrément def ko. Lii dem nga ba def ko ba nga xamante ni seytaan manipuler na sa cerveau, manipuler na sa yaram, bis boo ko deful doo am jàmm. Am na ñoo xamante ne am nañ soxna de, dañuy nekk ak seen soxna de, mais foog ñu def loolu ñu mën a yëg seen bopp. Buñ tiimee seen soxna du ñu yëg dara.
Te comme yi nga wax sànq, nañ ko moytu, loolu mooy waral seytaane.
Loolu mooy waral loolu, parce que nit ki base bi yëpp depuis bu ñu nekkee ndaw la. Ak di wéet lu bëri aussi tamit seytaan tamit.
Ak di xool yenn yi
di xool yenn yi aussi, di jëf yenn jëf yu bëri. Yaatu na daal. Nit ki nga xamante ne da nga am xel, yow boo toogee war nga mën a xam carrément lii nii li ko indi lan la. War nga see mën a moytu daal, incha Allah.
Léegi ñi koy def moom, est-ce que mën nga ñu wax lan ak lan la leen war a mën a indil ci lu leen di gàllankoor?
Lu bëri mooy dina néewal seen kàttan, dina tax seen iman dootul dëgërati, dina tax aussi dañu am faiblesse. Ñi nga xamante ne parfois dañuy gis jigéen rek wala benn xale bu nekk seen wet rek, fekk xale bi amaan na yaayam sol lu ko yére wala jamais ñu dal ci kawam, wala gis benn mala ñu dal ci kawam, parce que dañu am benn faiblesse boo xamante ne day nekk ci ñoom.
Mais feebar la tamit ah.
Feebar la, waaw, mais feebar boobu déggoo lu ma la wax. Feebar boobu seytaan moo ko def ci nit ki, parce que nit ki yow yaa ko bëgg, seytaan ñoo installé ko ci yow. Daf mel ni nga yor sa Bluetooth rek, yaa ngi dégg, nga yor sa portable activer sa Bluetooth. Yow boo xasee ba activer sa Bluetooth, keneen ko taal Bluetooth am da lay gis. Comme noonu la mel rek. Moo tax toujours nit ki war nga doon koo xamante ne bañkat ngay doon. Bañkat mooy lan? Mooy war nga mën a xam carrément lii nii bu continuer nii du baax. Nan nga mën a def ba moytu ko? Mooy teel koo bàyyi.
Teel ko bàyyi.
Xale bu koy def wala mag bu koy def tamit, Mënoo koo bàyyi, jàppal julli ñaar ràkk, nga ñaan Yàlla ci kàttanam, Yàlla ci màggaayam, incha Allah rabbi, nga ñaan ko, nga tekk ci yoon, Yàlla teggi la natt boobu. Mais bu fekkee da nga ko nar a dundee toujours, yow sa àdduna moom dina xaw a.
Xalaatoo ne ci seen côté wér-gu-yaram tam amul lu muy wàññi ci
Day wàññi, parce que mooy li ma wax sànq rek, day dem ba ndox bi dootul normal, parce que savon, moo xam savon la nga utiliser, moo xam beneen liquide bi ñu koy utiliser wala lu ñu ko mënti utiliser, ëllëg day dem ba loolu noonu day indi ay effets secondaires ci ñoom. Day tax ñoom dañuy dem ba dootuñ yëgati seen bopp. Parce que loolu noonu dafa am lu muy yàq ci nit. Doomu aadama bu ne dafa am loo xamante ni lu nekk ci yow. Boo ci boolee leen lu bokkul ak yow rek, dina indi gàllankoor. Comme téléphone tey ji nga jël ko rek dugal ko ci biir ndox, déjà da koy yàq. Noonu la mel tamit, nit toujours war nga xam lii bokkul ci sa yaram, ko waroo ko def ci sa yaram, incha Allah.
Comme mel ni musiba la sax nag, comme nit bu demee ba même bu demee bu dee day dem ba bu amee soxna sax du mën a am plaisir ci soxnaam, il faut que mu dem ba moom masturbé wu. Xam nga loolu moom doon na loo xamante ne doy na waar.
Waaw, mais xam nga loolu bu nga nekkee ndaw yow doo ko xalaat. Seytaan dana affaire bi yow la, comprendre te at yi léegi dafa gaaw. Boo xoolee ci ay zaman lañ nekk. Yow moment bi nga koy def, yow yaa ngi koy def, ah lii nii dama koy def pour le moment rek, xam nga, pour nga yëg sa bopp. Mais boo demee di gën a màgg, di ko gën a def, seytaan di la gën a pousse, mu gën a neex ci yow, nga yaakaar ni yow, mais après lu mu lay jural moo gën a garaaw foofu Loolu xam nga, di ñaan Yàlla ñi nga xamante dañ koy dund mu doon natt ci ñoom, di ñaan Yàlla ci kàttanam Yàlla teggi leen, incha Allah.
Lay gën a yàq.
Mais toujours tamit parents yi la. Waaw.
Ci naka?
Parfois parents yi la, mooy lan? Yow xale bi, yow Yàlla jàngal na na nga war a éduquer sa doom, comprendre? Mais yow yaa ngi leen bàyyi ñoom ñaar ñuy sàngandoo, yaa ngi leen bàyyi moom parfois doo contrôle, doo toog di ko yedd, di ko jàngal, comme mag ñi bu njëkk ñu doon toog di léebal xale bi ci ay exemplaire. Comme par exemple tey jii mag ñi bu njëkk da ngay gis, xamoon nañ nit ñi jamono jooju yeewuñ yenn yeew yi. Dangay gis mag dinaa la carrément kenn du ñaan ay xalu guddi. Parce que pourquoi kenn du ñaan xalu guddi? Xal boobu nga ñaan, ngelaw bu amee mun na laal néegu ñax, te bu ko laalee day da ngay taal.
Loolu moo tax.
Ñu ne la puso kenn du ko jënd guddi wala lamset. Mun nga ko jënd fekk nit ki day wujjee, wala puso bi wadd ci suuf nit dëgg ko. Mun na nekk tamit nga ñu ne la lamset, nga ne lamset nit mun na ko jënd fekk wujjam la ko jënd wala am leen lu mu ci bëgg a def. Ñu ne la xorom, xorom nit mun na ko jaay rek suukar. Nit ki jël ko utiliser ko noonu, mu yàq lu bari ci seem wala yàq ay comme seen kër daal, jaxase kër. Wala lu ci mel ni ay këriñ comme xal, comme ni nga ko waxee sànq, yooyu yëpp da doon loo xam mag ñi dañ doon jàngal di léebal mag ñi xale yi zaman boobu, pour xale yi mën a yeew, mën a moytu loolu, jàpp ne loolu du danger la. Mais boo xoolee nit tey jii da ngay gis xale bu ndaw juddoogul, jox ko portable, jox ko ordinateur, won ko lépp. Kon kooku déjà yow pousse nga ko, waaw. Mais nit toujours sa doom ak war a mën a contrôler ba muy majeur, nga xamal ko carrément moom nan la war a comportement, jullit nan la war a comportement. Boo xoolee léegi nasaraan si dañuy dominer ci lu bëri, xam nga. Tey jii ñoom amatuñ temps, parce que zaman bi ñu nekk nii moo tax léegi ku stressé rek dof, wala def na ko su dul wala xaru, parce que imaan bi nga xamante ne dafa war nekk ci ñoom nekkatul ci ñoom. Loolu yëpp moom moo koy waral, incha Allah. Te parents yi nañ gën a delluwaat seen xel. Ëllëg Yàlla dinañ laaj nan lañ doon sàmmee seen doom yi, dinañ leen laaj nan ak lan lañ def ci ñoom. Comprendre moo tax imaan moo jiitu, mooy nga xamal ko lan mooy boromam, nga xamal ko jullit nan lay jaamu Yàlla, nga xamal ko jullit nan lay comportoo pour mën a mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira, incha Allah.
Souvent da ngay dégg sax am ñu naan parents yi yar nañ ba sonn, mais xale yi kenn mënu leen topp, kenn mënu leen nangam. Mais yaakaar naa comme li nga wax rek, xale moom boo ko yaree ci moment ba nga ko waree yar, teg jàngal ko fa nga ko la nga ko war a jàngal ak fi nga ko war a teg, yaakaar naa ni kooku bu génnoon dem fu mu mënti dem sax, yow boo tëddee da ngay nelaw.
Waaw Fatima, dafa am benn mag boo xamante ni benn cheikh bu mag la, am benn waay boo xamante ni dafa am taaw, taaw bi raxkaaju trop, mu jaaxal ko. Mu ñëw ci sëriñ bi indi ko ci moom mu jàng, mu ne kii yéex nga koo yar. Mu demaat ama benn doom, doom bi fer, mu daw indi ko, mu ne yéex nga. Mu demaat doom ji judd ci saa si mu indi ko, mu ne ko muy ni, mu ne yéex nga ba léegi. Mu ne ko ndax lan moo tax ma ne la yéex nga? Da ngay xool avant ngay tànn soxna, da nga waroon jàpp julli ñaar ak mooy listixaar bi nga xam sunna moom la jàngale. Nga ñaan Yàlla, nga xool qualité ku jigéen ki, nga ñaan Yàlla aussi Yàlla boole leen yéen ñaar. Comprendre? Su boobaa yow di nga xam carrément am nga yaay ju baax, te jigéen moo yor kër. Comprendre? Ku jigéen bu baaxee dina la mën a yaral say doom ñu baax. Mais bu fekkee ku jigéen ki tamit yaral ko ni ñu ko war a yare, wala amul yenn comportement yu mu war a am comportement pour ëllëg mu sànq say doom day yomb. Aussi tamit bu fekkee yow ku góor ki da nga sàggan ci yenn yi, doo contrôle, doo def dara, pour say doom sànq tamit day yomb. Te ëllëg Yàlla Dalay laaj.
Dëgg la.
Comprendre comme toujours ñun parents yi foog ñuy bàyyi xel ci loolu. Ak lu ñu liggéey liggéey ak lu ñu jàpp-jàpp, parfois foog ñu contrôle. Comprendre bu ñu topp liggéey bi wala topp àdduna ba fàtte suñu doom. Ëllëg Yàlla dañu laaj lu nga doon liggéey, noo ko doon liggéeyee. Yàlla lu lay laaj mooy nan nga doon sàmmee sa diine ak kuy sa yenent ak nan nga doon toppatoo say doom. Comprendre kon toujours base bi depuis ci soxna yi la.
Waaw.
Ak soxna yi tamit nañ xool tamit aussi tamit góor boo xamante ni bu baax, bu responsabilité, bu am diine. Ñu may ko, bu ñu jiital alal, bu ñu jiital dara. Lépp loo xamante ni da nga ko def te Yàlla rek tax, Yàlla jox lu gën loolu, incha Allah.
Macha Allah. Kon daal yar xale moom du loo xamante ne rek dangay bàyyi xale bu juddu rek nga ni ah, àdduna nii la mel, xaaral ma yar ko, yor yar fii di door et tout. Fa muy ka tàmbalee daal ci ñaari baaraam yi la, te doon na lu yàgg sax nag. Yéen ci seen bopp yéen ci yar seen bopp. Waaye comme ni ñu doon waxtaanee ba tey mooy lu masturbation, léegi ku dem ba nga xamante ne moom dem nga ba tàmm ko, rawatina dem ba doon mag, léegi moom est-ce que am na lu koy saafara, lu mel ni comme yenn ci ay garab yi nga xamante ne rek moom la ñuy jëfandikoo?
Waaw, xam nga comme ni ñu ko waxee, loxo tooke na. Mais bu la xasee ba dal, da ngay delluwaat jéggalu sa borom, parce que am loo xamante ne parfois tooñ la. Ni mën na la jox garab, fekk garab du wér, fekk yow da nga tooñ sa borom. Te boo xoolee, Yàlla nee na ëllëg sa loxo day wax, sa yaram day wax, lépp day wax. Kon tey jii da nga tooñ sa bopp ba pare tooñ say cër. Kon jéggalul ki nga xamante ne moom say cër.
Ci kaw mu doon ki nga xam ne pare na pour bàyyi.
Waaw.
Ñoo xam ne pare wuñ pour bàyyi.
Waaw, boo gisee tey jii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digal jeune boo xamante ne amagul soxna, bu dee ba mun tuutee boppam muy woor lu bëri, dafa baax, parce que loolu da lay delloo ci Yàlla, te aussi Yàlla da lay may force. Mais boo xoolee zaman bi loolu bëreetul, xam nga. Te nit ki parfois war nga mën a am benn force boo xamante ni yaay mën a gérer sa bopp ci yenn yi. Du waroo nangu seytaan dana dominer daal. Te seytaan ni bu amuñ kàttan, loolu la Yàlla wax, mais loolu foog nga gëm ko pare wóolu ko. Dooni ax di seytaan, Yàlla ëllëg dina la seytaan la, parce que Yàlla wax na la kuy seytaan. Moo tax nit ki parfois booy jaam Yàlla aussi, lu tax ñu naan balaa ngay jaam Yàlla foog nga xam Yàlla, parce que loolu moo tax. Moo tax nit ki toujours ak loo mënti def, del ci xalaat sa borom. Del ci xalaat aussi li ngay def lan la lay jural ëllëg, incha Allah.
Kon daal lépp daal ci yar bi la. D'abord say waajur yar xale yi, waajur yar xale yi, waaye itamit ñi yar seen bopp.
Waaw,
rawatina boo doonee mag. Léegi ki nga xamante ne am na ko nag, bu ñëwee doxantu ba ñëw ci ku mel ni Cheikh Jibril, kooku moom lan nga koy digal, wala am na garab yoo koy jox?
Waaw, am nañ ay garab pour loolu. Dafa mel ni rek comme tuxkat bi wala naankat bi. Nit ki bu ngay tux, kenn seexlu la dara, yow yaa topp sa nafs pour def ko. Kon pour nga bàyyi ko tamit, yow yaay góorgóorlu tamit, nga ne lii da nga ko war a bàyyi, nga bàyyi ko. Mais du ay aay moom lañ lay jox nga bàyyi ko, wala du ay socc, wala yooyu yëpp ay xeet la wax la yoo xamante tegul ci yoon. Nit boo bëggee bàyyi dara rek, boo xamee lii dalay lor wala genre mel da nga koy bàyyi la Parce que nit boo xiifee, doo ni seytaan moom mu téye ba lekk ma de.
bàyyi.
Boo maree, doo ni seytaan moo la téye ba mar naa de. Boo gëmmentoo, doo toog nga ne seytaan moo la man. Mais pourquoi pas nit ki bu bëggee bàyyi ñaawteef, moo xam sàngara la, moo xam jigéen la, wala moo xam leen lu bon la, ba pare mu naan non seytaan la, wala mu naan dañu see liggéey. Loolu topp sa nafs la.
Dëgg la.
Comprendre jihaad bu jiitu ci nit ki mooy nga def la tout ba xeex ak sa nafs, mooy sa bakkan, mooy nga mën a yar sa bopp yar boo xamante ni du affaire bu tëb rek ñëw mun laa yóbbaale.
Dëgg la.
Góor surtout jullit, xam nga, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki, da nga war a dëgër, incha Allah.
Lépp rek.
Waaw.
Di lépp rek di yar sa bopp. Mais ki comme ki nga xamante ne dem na ba am exemple bi ñu doon joxe, ki am soxna dem ba amatul plaisir ci soxnaam, il faut mu def ko.
Am nañ ay garab pour loolu, mais foog mu jéggal aussi boromam. Comprendre ci biir loolu noonu yërmande Yàlla di dugg. Ci la Yàlla di barkeel garab bi, incha Allah.
Ok, am na kon daal garab.
Am nañ ay garab boo xam pour loolu, mais foog nga jéggalu tamit sa borom.
D'accord.
Parce que da nga tooñ sa borom, da nga tooñ sa bopp, tooñ sa borom tamit.
Mais dina dem ba bàyyi ko daal.
Ci kàttan Yàlla, incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla moom amul jàngoro bu mu dul wére ci kaw suuf bu jàngoro dee, incha Allah.
Léegi muy comme ni ma ko waxee sànq rek, ñi nga xam ne pare nañ pour jug bàyyi ko, ñoo ñooy jug di uti saafara ci loolu, mais am na ñoo xamante ne ñoom xalaatuñ ko sax bàyyi, wala xamuñ ndax dafa bon wala lan bopp lu leen ciy dugal.
Waaw, jeune bu koy def, lu ma lay conseil, jeune bu koy def naka teel a bàyyi, parce que bëri na tey jii ñoo xamante ne dem nañ ba benn âge bi bëgg nañ ko bàyyi, mëntuñ ko bàyyi. Wala dem nañ ba benn moment bi bàyyi nañ ko, mais amatuñ benn yëg-yëg ci seen bopp. Moo tax toujours nit ki lépp looy def rek, xoolal après boobu maa ngi lu lay jural. Comprendre élastique booy taaw yi bu yàggee day bàyyeeku, xam nga. Kon nag toujours yow mii di góor moytu yooyu, yow mii di jigéen aussi moytu yooyu, parce que lu lay jural ay gàllankoor yu bëri la, surtout ci sa néegi sëy. Xam nga, kon nit war nga mën a def attention ci lu bëri, incha Allah, ci mel noonu. Te di ñaan Yàlla képp koo xam ne natt boobu dala tegu ak bu munti doon, di ñaan Yàlla teggi la ko, incha Allah. Naa ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ni ñu koy defee saa su ne rek, waxtaan bi moom macha Allah amati na solo. Xam naa ni ñu koy déglu tam dina am, yaakaar naa ni dina am jàngat buñ ci war a def, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di def lu mel noonu di wàllu masturbation. Ndax dégg ngeen ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Djibril Diallo lim ci wax, gàllankoor yi nga xamante ne mën na koo indi doon lu bëree bëri ak yeneen yoo xamante ne sax xamuñu fan lay yem. Kon yaakaar naa ni jot na tey ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk di ko, maanaam di ko pratiquer rek, di ko utiliser, ñu daal di koy bàyyi rek, bëgg seen bopp. Ndax lenn li nag yaakaar naa ni bokkul ci bëgg sa bopp nag, ak boo déggee li nga xamante ne loolu la lay indil ëllëg, yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla nag war nga ko mën a bàyyi. Kon nag li lañ leen indiloon tey rek ci seen émission Gindeeku, ni ñu koy defee rek saa su ne, ñu ñëwaatoon rek seet si fii ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Djibril Diallo fii ci Yoff Apecsy di centre médical Al Afia. Xam naa ni léegi moom kenn dootu leen ko présenté sax. Képp koo xamante ne itam bëgg nga jokkoo ak moom ci li ñu waxtaanee ba ci ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne sax bëgg ngeen ko waxtaanee daal yéen ñaar, boo leen ko woowee ci numéro bi nga xamante ne moom mooy défilé noonu rek, di ngeen ko ci jot bu soobee suñu Borom. Kon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teewlu, ni ñu koy defee saa su ne rek ci seen site bi ngeen taamu seen bopp, www.inforewmi.com. Di ko jaajëfal bu baax tam moom Cheikh Djibril Diallo. Amoon mbégte nag jàkkaarloog yéen, présenté leen ko, di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Jërë ngeen jëf.